Ku ci nekk ak sa njàngat ak interprétation, yow naka nga koy jàngatee?
Waaw, balaa may ñëw ci question bi en tant que tel, nga may ma rek ma nuyu waa Touba bu baax.
Waa Touba.
Am ñu ma nuyu. Doore ko ci xalif bi, di ñaan mu yàgg fi lool te gën a wér. Ndax lu mu fiy gën a yàgg muy gën a baax. Bala Aysa, comme ni ma ko koy waxee. Borom mbég mi, di nuyu sama sëriñ, sama wasila, sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne nii léegi Mourtala mu ngi koy tudd. Waaye Mourtala, tey rek laa musta d'accord ak yow. Bul waxati gars yi yàq nañ ko lu ne, jéem nañ, jéem nañ, jéem nañ koo yàqee nu ne, yàquñu ko de, dañ doon jéem. Mais Yàlla def na sottiwul ak borom Touba. Di gërëm Serigne Saliou buntam ba nga xam ne moom tamit ku baax la, sëñ Abo ma koy nuyu moom tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax, sëñ Modou Rokhaya Mbacke mi nga xamante ne nii lu bëri moo ñu koy yombalal biir Touba, di ñu ci jàppale, ñu koy gis. Sëñ Modou Rokhaya Balla ay sa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Moomi mi nga xam ne moo ñu fa nekkal, ni ki noonu sëñ Jili Fata, sama xarit, sama wëllëre, fa nga xam ne fa laay dal ca Ndindi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko tëjee nag sëñ Maam Balla Mbacke, di kontaan ci moom bu baax a baax ak nganale geeg mberne yi. Damay njëkkee rek ci li nga xam ne sëñ Ibrahima sànq mu ngi ñu koy ñaan. Sëñ Ibrahima, ma ne dama lay ñaan benn affaire, ngeen nangu wuute. Li nga fi wax nii yëpp bañ wuutee ko waral. Li ñu doon ñaax ak naan bu ngeen nekkee journaliste bañ wuute la, fii la fi daan xew daaw ak daawaati géej moo fi nekk di xewaat, ku ne wax xalaatam, point. Léegi comme yéen bëggoo leen wuute, fi mu toll nii diaboliser plateau bii rek moo leen tax a jóg, mais wuute bi moom faw mu am, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ngeen nangoo wuute rek problème du am. Fii leneen xewagu fi lu ñaaw, fii lu xewagul ci plateau télé xewagul assemblée. Summi tubéy xew na assemblée, yéeg ci table xew na fa, lu ne xew na fa. Fii loolu xewagu fi. Wallaay fii loolu xewagu, gisaguma ko fi bokk. Fii wax sa xalaat laa fi gis, am ñu ko nangu, am ñu ko nanguwul, am ñuy gedd di ñibbi, am ñuy mer, looloo fi am. Leneen amu fi. Waaw, wuute boobu bu ngeen ko nangoo rek dina baax, te maa ngi leen di ñaan ngeen nangu ko. Léegi nag sur la question.
Oui.
Dama yàgg di wax ne suñu mag ñu baax ñi, dama ko daan sax booleeg France. Ne ku leen yàpp rek da ngaa yoragul état. Xam nga boo yoragul état, amoo yenn données yi, amoo yenn information yi, renseignements généraux yi joxuñu la yenn xibaar yi. Yow ku la neex boo jógee nga yàpp ko, doyo dal ko. Waaw, li leen daloon ñi nga sëñ Mourtala, lii nga leen gis nii ñu ñëw Touba di prier, raamuñu de. Xam nga dañ doon wax ko kenn du fi jaamu nit, kenn du fi dépp ndigal kenn, mais raamuñu. Man presque dama ne ñii ñu ngi prier di supp galañ laa doon gis ci liñ doon bañ, mais dañoo xamul woon mooy que li doon xew. Boo nekkee opposition amoo yenn données yi, soo toogee ba am ko nag di nga xam ne ñii duñ sa puuca, kenn du leen yàpp, xale du leen yàpp. Mais boo yorul nguur xamoo li xew. Ñii diplomatie rek li ñu ciy représenté, man je dis pas li ñuy def biir Sénégal. C'est-à-dire taxaw naan Touba, modèle Touba, li ñu def biir Touba, c'est-à-dire ñàkk xam wala jénn goo kii li muy wax, man dama ko dund. Parce que man màggalu daaw États-Unis la ma fekk. Man dama ko dund biir LA, ñu fay màggal kër Serigne Touba. Gars yi bi ñuy màggal, man damaa toog sëngeem. Parce que dama ne États-Unis.
Lu mu mën a nekkee.
Non, mais États-Unis doo dégg bruit. C'est-à-dire 2 heure ngay dégg bruit, mooy 5 heures du matin bu nit ñi xëy, oto yi di génnandoo, ak 17 heures, 18 heures bu oto yi wàccandoo. Hormis 16 heures doo dégg bruit. Man dama naan toog ba si yàgg naan courant dafa coupé xanaa, parce que doo dégg bruit. C'est-à-dire jour màggal, mais xasida yi, xiin yi di jolli fu nekk. Américains yi di ko dund ak ñun, déggoo kenn ku la ko tere. Mais si côté diplomatie foofu la suñu mag ñu baax ñu yóbbu réew mi. Baye Mahi Niass li muy def à l'international, mais ñun ñëpp ñu koy gis. Mais ñooñu la gonek Pastef yi bëgg a yeb ak Cheikh Omar Diagne.
Rawatina Cheikh.
Waa léegi nag li xew Touba, saa yi sànq mu ngi wax sëñ Bass nee na, sëñ Bass nee na, bokk ci kéemaan yi am ci màggal gi. Kéemaan yi am ci màggal gi mooy waa Pastef kiñ daan jéem a doya dal tey moom lañ bëgg jafandu ci ay kàddoom, ñaan ñu sëñ Bass nee na. Gis nga affaire bi ni mu yéemee, tournure bi moo garaaw, mais fàtte dafi xajul. Gis nga Touba mën na mënal na lépp boppam. Loolu moom kenn werantee ko, ku tabaxal boppam université. Mais Massalikul Jinaan bi 22 milliards la, 22 milliards. C'est-à-dire moo ëpp budget HCC bi ak CSE bi ñuy wax. Massalikul Jinaan ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, dërëmu kenn demu ci, du FMI, du Banque mondiale. Touba musul leb kenn. État du Sénégal li ko të dundal boppam, Touba moom lay def.
Ba pare di dundal Sénégal.
Bu état du Sénégal jaaxlee mu ñëw dimbali ko, loolu la Touba di def.
Voilà, loolu nay leer.
Léegi nag ñii fi nekk nii ak seen soi-disant projet boobu, man de bu doonoon maay ñoom, ma doon ab Cheikh Omar Diagne biir palais, damay xëcc livre projet bii nga teg nii, xotti ko, taal ko, ne Touba jox leen ñu seen modèle bi, ñu lawal ko Sénégal ak Afrique. Ndax amul modèle bu ko gën ak projet bu amul leb, amul bor, te lu ñu sumb daan ko.
Loolu projet mënu koo gëy bu gën amul. Buñ ne université tabax, buñ ne jàkka tabax, buñ ne dimbali mbas wala xeex dara ci réew mi, taxawal ko. Ñëpp respecté benn kilifa gi. Mais loolu projet da koo gën. Bu kilifa gi ne waaw waaw la, bu nee déet déet la. Démocratie gënu ko. Ki toog ñëpp ko koy yéene di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, loolu démocratie da ko mën a rëy. Kenn bëggul seizième bi, kenn xoolu ko, ñëpp ko ko yéene ne ko mandat illimité lañ la yéene. Bu ko fi Yàlla jëlee, kenn du xëccoo ki war a toog, xamaat nañ ko. Waaw, loolu modèle bu gën boobu amul. Mais état bu muus bu ñëwee da ciy jàng. Léegi nag li fa xew ci màggal gi, sëñ Mourtala wax na ko, du ma si delluwaat. Amul lu ko gën a yées. Kii moom a gën a miin foofu. Kër mag moom fu ne daan na manqué ndox Touba, màggal baaxoo na manqué ndox comme ni mu ko waxee. Du ñii baaxoo na ko, mais kër mag moom kenn mu mooy résidence ba, kenn musul gis mu manqué ndox. Ren dafa manqué ndox, ñëpp di ko ñaawlu. Boobu ana état bi? Léegi nag ils vont me dire non, 4 mois lañ fi def avant màggal gi, nangam ak naam. Saay man parti bu ma bokk laax, man Ameth Ndoye, parti bu ma bokk, sëñ Ibrahima, yow nga jiite parti bi, ñu gagné lundi, mardi màggal am te amoo ay solution, ma bala xam ne matoon jiit parce que amoo la sens de l'anticipation. Parce que bi ngay toog bëgg réew mi, xam nga ne boo ko jëlee quelques jours màggal day ñëw, kon waroon nga anticiper ci say programme. Experts yi ngeen ñu doon wax ne xaw ma mat nañ mille nangam nekk ci seen biir parti, non, mënoon nañoo anticiper ci màggal gi ba bu ngeen toogee un mois yu njëkk yi ngeen song lii daan ko balaa muy yegsi. Mënuñu am lay parce que njiit dafay mën a anticiper. 3 mois ak une semaine laa ci yamale. Xamoon nañ ne avant ñuy jël nguur gi màggal dafay am ci mois yi njëkk yi bu ñu jëlee nguur gi, donc mënoon nañ koo prévoir. Comme niñ leen prévoir, nattal leen budget boo xam ne bu ñu ñëwee seen caisse noire yeeg seen salaire yeeg yëpp mu nga fa woon mat. 3 mois yi dara daa manqué ci loolu. Mais li ma gën a metti, waxuma ñeneen ñi de, ay DG RTS ak ay directeur ñu yor ay mines yeeg yooyu, waxuma leen de. Maanaam premier ministre beeg président bi juróom benn yoon lañ jaabante Touba. Bu amul benn njariñ. Inondation ba am ba tey robinet yaa ngi foofu de tëj bële. Waa léegi suñu ndaamaar yi ñu dajale, sécurité bi ñu dajale, jaabante fa juróom benn yoon, man xaw ma lu ñu doon concours ñoom ñaar, man xaw ma ko. Ku dem rek boo ñibbisee sa morom ne ma man it dinaa dellu, doo ma ëppale. Ba finalement ñu execo ku ne am trois fois. Léegi man loolu ban solution la am seen dem yooyu, jaabante yooyu moom, sëñ Mourtada, après nga dimbale maanaam ban solution la am ci jafe-jafe Touba? Waa kon lu ñu fa doon def? Mais beneen bi ma ci gën a neex mooy Ousmane nag, leader bi nag moom moo fa tàmmoon dem nag di jéggi nag sëñ Bass nag mu baax. Sëñ bi musul fekk kenn de. Kilifa diine ñaan na audience, jóge na bërëbam dem seeti benn kilifa aada, man gisaguma ko de. Yéenay dem, yéenay wàññeeku, yéenay gàkkal, yéenay wëlbatiku raam. Ñoo ko daan tëb, ñoo fa jaar raam. Donc loolu nag ay leçon la yu ndaw yi war a jël. Ñi nga xam ne dafa am fu ñu bokk am kilifa. Ndaw da ngay am kilifa, fëq bañ laa yóbbu. Ñi lay wax ne bul aw yoon boobu, xoolal yoon wa ñu aw, ndax sa maam jaar na ci, ndax sa wayjur jaar na ci, ndax ñoom yoon wa ñu am dafa am lenn luñ la ëppale.
Très bien.
Balaa nga leen cee topp.
Très bien.
Léegi nag li nga xamante ne nii moom mooy let King Fahd, nga bay ma ma daanalee fa. Nee nañ dañuy rationaliser moo tax. Loolooy lay. Waaye King Fahd ak Azalaï la premier ministre beeg kii dëkkoon ñaata weer? Wala loolu moom dañ ko fàtte ñoom. Booy rationaliser kañ bay sa weewi tànk. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bi ñu toogee ci nguur gi presque ñe xaw ma ñaata weer ci hôtel yi la ñu tëdd ci l'argent du contribuable. Waaw, loolu ñoom dañ ko fàtte. Ah, ñoom daal ñoo yelloo bànneex boobu ak bakkene googu noonu, mais ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy gani sëñ Touba, ñoom mérité wuñu loolu. Mais say gan lañ avant tout. Bu dul dara, diplomatie Sénégal da ciy am yokkute. Le tourisme sénégalais da ciy am yokkute.
Tourisme religieux.
C'est-à-dire loolu waruñu ko woon def pour Touba, dañ ko waroon def pour seen bopp, xam ne màggal dañ cee war a profiter économiquement, culturellement, sur le plan touristique, am luñ ci gagné. Mais quand on n'a pas un État intelligent, il pense que ne def yenn yi nit ki la koy def alors que boppam la koy xañ, et c'est malheureux.
Ma gàgganti ko rek bu ngeen ma ko mayee. Hôtel Azalaï bi nga tudd, Pastef ñoo ko fay.
Pastef ñoo ko.
Pastef ñoo ko fay.
Ñoo fayal le président de la République du Sénégal.
Non, déglu ma, Pastef ñoo fay hôtel Azalaï.
Ban firnde lañ ci mën a am?
Non, déglu ma rek ma eggali. Pastef ñoo ko fay. Bi mu demee ba xam ne mu amaanaa mu am fa ay fan ak yërmande gi nekk ci moom, am ku ko ne état wu Sénégal, maanaam le chef de l'état ak wala état wu Sénégal en quelque sorte, am nañu King Fahd Palace, kii boo xamante ne nii, suite boo xamante ne nii, ñoom ñoo ko moom. Ñu jël ko, ñoo ko moom. Ñu ñàkk koo jël, ñoo ko moom. Ñu ñëw fa, ñoom ñoo fay loger. Ñu ñàkk fa ñëw, kenn du fa loger. Mu teggil askanu Pastef coono financier boobu noonu.